Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, am mbégte ak kontaante ni ñu koy ànd ak yéen saa su nekk rek ci suñu ay waxtaan ñuy feggu ak yéen kilifa yi ci dëkk bi. Tey nag ñu seet si Grand Serigne de Thiès, raaroon na lool nag, xaw ma nag lan moo ko nëbboon. Grand Serigne, di leen nuyu bu baax a baax, bàyyi la itam nga nuyu ak ñi nga xamante ne rek ñoo la seetaan fii ci Thiès Info.
Waaw, auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, walaqibatu lil muttaqin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ñu sant sunu boroom subhanahu wa taala, di julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan sunu boroom yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla waa adduna bi yëpp am jàmm ci darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu, ñu ngi lay delloo nuyoo bi bu baax.
Jërëjëf Grand Serigne, waaye yow nag daf mel nag da ngaa raar lool wala toog muy dox bi moo jeex?
Waa déedéet, maanaam raaruma, maanaam réew mi dafa toll foo xam ni mag day nekk ci boppam magum lëndëm, ku ko daj mu daj boppam, ku ko dajul it mu daj boppam. Abu, Yàllaa yoon ñëpp, wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan. Ku jox sa boroom subhanahu wa taala sa bopp, mu teel la sa bopp, mu bàyyi la xel, xam li nga représenté. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Waaw, réew mi Sénégal la, ñoo ko bokk, na lépp rafet, na lépp jekk, na lépp yiw, waaw.
Mais Grand Serigne, daf mel ni daal jamono bi dafa mandu ci réew mi, ndax nag daawuñ toog 3 fan, 4 fan wala une semaine du ñu gis nga wax ci situation réew, mais daal gis nañu ko daal depuis bi sa waa ji demee ba tey daal da nga xaw a mandu ci doxin réew.
Waa déedéet abu, maanduwuma ci doxinu réew mi. Réew mi dafa toll foo xam ni wax naa la ko léegi, maanaam réew mi bàyyu kenn moomu ko, ndeyu kenn moomu ko, kenn du ko donnante. Déedéet, cër nguur la, Yàllaa koy jox ku ko neex. Ku ko Yàlla jox nag, li daloon li dimbali jàppale woon suñuy maam ba ñu ànd ak Senghor, suñuy bàyyi ànd ak Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade, ñu ànd looloo ñu tënk, ñu ànd ak Macky. Kon tey ki Yàlla teg ci bopp réew mi doonuy def lu dul kay di ko ñaanal sax Yàlla defal ko jàmm. Waaw, waaye nag du tee as gor bu faree day tee fa mu far, day far aayul ñàkk a para bon.
Yow da ngaa far.
Léeg-léeg nga gis ñu naan kilifa diine yeeg nangam ak nangam, diw ak diw waruñoo far. Man leen loo ko farul naa fekk nga.
Kon yow da ngaa far.
Ne da ngay am péete.
Yow foo féete?
Ci président Macky.
Ba tey jii nii ci Macky nga?
Ba tey jii ma lay wax ni aujourd'hui, tey jii président Macky Sall la àndal man.
Mais Diomaye mooy président.
Wa kenn mbañu ma ko di. Wa annal fadla bi yadillahi yuti man yasha. Yàllaay joxe ngëneel, moo koy jox ku ko seeb. Nguur it joxewuma ko, keneen joxu ko. Sëriñ bu ko doon joxe, sa doom ngay fal. Bu xaaba bu ko doon fale, sa doom ngay fal mbaa nga fal sa mag. Naquli allahu malikal mulki tuuti mulka man tasha wa tanziul mulka mi man tasha. Jomaay, ku bañ ak ku nangu, mooy sa président, moom la fi Yàlla teg. Waaye nag teewul bu ko benn carte doon xañ tey pour mu bañ a yor réew mi, du ko bu dee ci man la, du ko mën na ko bañ a am, ndax voté lu ma ko. Déedéet, voté lu ma ko, Amadou Ba laa votel, ndax moo doonoon sunu candidat. Waaye du teyit lu nekk ci réew mi duñ ci maandu, duñ ciy def. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nekk cim réew bàyyil xel réew mi. Bu wax jotee génnal wax, bu jëf jotee génnal jëf, bu tuur detee deret jotee génnal tuur deret. Nit lu muy ragal yóot dóor la balu fetal moo am ci àdduna. Dee benn dee la, bàyyi ko xel, dee benn dee la. Yóot dóor la balu fetal nga sedd. Te am na ñoo xam ne ni am na leneen lu leen mën a rey lu dul balu fetal. Boo leen ko dóoree mu doon étincelle. Leneen beneen affaire bi mooy yóotu tëj kaso. Jeex na, ku lay ragal ci kaso? Ana yént Yàlla Yusuf, ana Seydina Ali, tëj nañ ko une heure de temps. Ana sunu maam Cheikhul Khadim? Jeex na. Mais taxul noppi wuñu ci réew mi de, daluñu, tiituñu, ragaluñu, ndax lekkuñu dërëmu état, amuñu seen oto, jëluñu seen bee Màkka bay tiit di ragal.
Mais tey jii nii président Diomaye ñëwee ci bopp réew mi ba tey, noo gisee réew mi ci doxalin bi ñuy doxalin? Est-ce que itam li ñu waxoon ba tey ñu ngi koy respecté selon toi?
Ah, mais ñun daal ñu ngi leen di xaar ci wàññi dund bi, ndax askan wi dañu sonn, askan wi dañu fatigué, askan wi dañu loof. Nit ñi da ngay xëy am ordonnance su 2000 francs doo ko mën a jënd. Di ngay gis kuy liggéey ba tas, su wàccaalee 5000 francs bi muy wàccaale, bu ci dépense mu jeex. Bu xëyee pour mu am comprimé bu paracétamol bu 20 da koy jafe.
Mais ceeb bi seer na, nañ ko wàññi. Diwliñ seer, suukar seer, ku feebar bëgg a faju doo ma, boo demee ci hôpital yi ñu lay këll-këllee di la doyadal. Yooyu yëpp na ci président bi nga xam ni moom la fi Yàlla teg, muy Bassirou Diomaye, taxaw, gën a taxaw, gën a bàyyi xel, ndax askan wi nag fi mel ni ku wax ba ñu fan la it, bàyyil xel ni alxurru xurru maa lam yatakallam, gor su ne gor nga fekk waxoo wala bindoo doxalal.
Mais tey jii nii, est-ce que itam fii ak weer rek mën nañoo xëy xëy rek wàññi li nga xamante ni moom dund gi? Est-ce que li gars yi wax naan nañ leen may temps ñu liggéey?
Waaw, mais man may leen temps ñu liggéey, man d'accord naa ci, ndax nag nit bu yennee ko ay bagaasam amagul fu mu dal, nga bëgg ni ko defal li day metti. Te biñ jëlee réew meeg léegi, su amee weer ci la yem wala weer ak fan. Kon nañ leen may ñu dallu, waaye bu ñu dalloo, li ñuy war a njëkk a def mooy li ñu digaalente woon nag askan wi, ndax arab yi nee nañ al xurru xurru maa lam yatakallam, gor su ne gor nga feeg waxoo wala bindoo. Waaw, ginnaaw da nga doon xëccoog ay nit, Yàlla xañ ñooña ci coobareem, ci mbaaxam jox la, bul defe ni kenn la jox ku dul Borom bi tabaraka wa taala.
Mais tey jii nii, grand serigne, ñu gis ni itam benn mbir mooy ñoom daal bi ñu faloo ba léegi, la plupart ki seen ay poste seen ay jegeñaale lañ ko jox. Ñu bëri jàpp ni daal itam loolee la Macky Sall doon def.
Waaw, gis nga abu, waxi politicien bu mu la yendal àll, bu mu la fanaanalit àll. Ku ànd ak nit di wuti, soo amee nooy, boo amee ñaari doom tey, nga xëy gàddu sa ileer ak sa gopp ak sa rato ni ñëw leen ñu xëy dem tool. Mouhamed jug daggi nelawam, sa doom topp la. Sàmba tëdd ci néeg bi naan paa bi dafa bëgg tool trop te naaju daa tànk. Soo ñëwee, boo amee sëriñ booy joxe, koo koy jox? Mouhamed jeex na. Mais am nañ ci droit. Wax naa ko barki démb, benn waay posé na ma question bu mel nii, ni ma ñoom ba ñuy wuti, maanaam bi ñu amee ñu nu ànd, daa mel ni seeni nit bopp lañu fal. Man ko mais dëgg it, kuy wuti kay ku ko ànd ci naaju tàng jër ba Yàlla indi ker nga la. Waay nag boo mënee yor firi parasol bi ni ko duggal, jaadu na, jaadu na. Waaw, jaadu na. Waaye bul ñu gëmloo nit ñi daal affiché indo dawal kaboy. Nañu dëggu ci li nga xamante ni bi moom la ñuy def. Ñiy wax it nañu dëggu ci li ñuy wax, ndax yonent bi moo ne aleykum bi siddiqi, na ngeen sax ci dëgg. Fa innal siddiqa, ndaka dëgg, yahdi ilal birra, dafa lay jëme ci mbaax. Waaye fa innal birra nag, ndaka mbaax, yahdi ilal janna, àjjana la lay jëmee. Ñun àndaloon di sonn subaak ngoon, guddeeg bëccëg, di xeex ngir projet bi. Bu taxawee nag, wax dëgg Yàlla nag, bu Yàlla indee, nañ leen sédd, ñu xool kenn ku nekk li nga mane, aayul dara newu ci.
Tey jii itam ñu gis itam beneen mbir, kenn ci jëwriñam bi dëkk Thiès, yow Thiès nga dëkk, ku mel ni Birame Souleye Diop xëy rek ne daal buñ ko tuddee làmb, buñ ko tuddee ay ngénte sax. Loolee est-ce que itam taxawaayu kilifa la ci politique?
Waaw, mais xam nga benn bi dafa am doomu aadama bu ne abu moom suwaawam, kenn ku nekk ak sa suwaa. Moom suwaa bi mu am mooy bu ko kenn tuddee làmb. Man ànd naa ci ak moom. Xam nga lu tax? Maanaam moo yilif boppam. Bu ma kenn tuddee làmb, bu ma neexoon ma génn man ni bu ma kenn tuddee làmb, bu ma kenn tuddee tànn béer, bu ma kenn tuddee ngénte sax koy tuddee nit. Xanaa doon naan daan waroon ni kay Birame Souleye daa waroon ni bu ma kenn tuddee doom.
Waaw, loolu la bëggoon wax mu rawal ko.
Waaw, danaan bu ma kenn tuddee doom. Waaw, bu ko defee tamit, xam nga réew mi dañuy gis say wax nga ñu jël seeni wax diaboliser ko neneen jaadu. Waaye li mu wax tamit man ànd naa ci ak moom. Waaw, bu kenn tuddee làmb, bu ko kenn tuddee, ndax day teel. Wax na dëgg nag, sénégalais yi xam nga dañu yàkkamti. Waaw, dañu yàkkamti. Waaye làmb it buñ fàtte ni suñu culture la bokk, te ñun waa Thiès am nañ suñu promoteur bopp boo xamante ni bi kees gépp xam nañ ko, ku am taxawaay la. Waaw, ku mën a dimbali nit koo xamante ni bi subaak ngoon guddeeg bëccëg mi ngi xool xale yu mbër yi nga xamante ni bi amuñu doole te amuñu lu ku ne koy am du am doole, ku mu dóor nga daanu. Boo ko tëgg, bu bëggee làmb, boo ko tëggalul làmb du sotti. Boo ko tëggalul làmb mën na ko xiir ci agressé, bu agressé day jàll. Waaw, kon nañu bàyyi xel tamit ñi nga xamee ñoo nekk ci promoteurs yi. Waaw.
Am nañ tamit réew mi daal réew culture la, nañ ko bàyyi xel.
Waaw, foofu sax lañ jëm, bàyyi xel réew mi. Moo di moom président Bassirou Diomaye Faye def na tournée ci këru kilifa diine yi. Bi mu toogee, dem na Touba, dem na Tivaouane, dem itam foofee ca famille omarienne, ba barki dem foofee ci Madina Gounass, mu def ci itam ay actes yu rafet rafet.
Waaw, ñun abu duñu contre état, ndax ku contre état, Yàlla ngay bëreel. Waaw, Yàlla ngay bëreel. Waaw, question bi la wax nga ko léegi. Mooy lanati?
Mooy maanaam li mu dem ci kër
kilifa diine yi, wax naa la ko. Ku kilifa diine moomul contre état. Li mu sëq ak moom nag, mais du tee xol lu mu yaatu yaatu am na koo ca def. Li mu def Touba, dem nuyu ji sëñ Muntaxa, xam ni baayam la, soppeem la, sëriñam la. Def tànku neen dem ziyaara ji ko, génnaat Touba dem Tiwaawan, dëkku leer ba. Li naar ba ni woon Tiwaawan fiihaa yumnun lil mutayaamini, ku sa aajo narta faju doo tàbbi Tiwaawan. Jawwu Tiwaawan, tubaab yi fa tuul suuloon, Yàlla jéggal ne leen ngir barke Seex Seydil Hadji Malick ma fa tëdd. Kon jaadu na ca Senghor la départ, ca digganteem ak sëñ Babacar, wàcc ba ci Abdou Diouf, ku ne xamoon na diggante ba Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Dabakh, wàcc ba ci sunu maam Ablaye Wade, wàcc ba ci président Macky, ñëw nag ba ci ki nga xam ne mooy président Diomaye Faye. Bu demee tamit Tiwaawan, fekk fa xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy ibnu Alaaji Mansour ibnu Cheikh El Hadji Malick, rafet na, jaadu na. Wala fi dañu nii lu ñu fàng kenn du ko jeex. Réew mii di Sénégal, kenn mënu fee gouverner te joxoo cër Tiwaawan, kenn mënu fee gouverner joxoo cër Touba, kenn mënu fee gouverner joxoo cër Ndiassane, kenn mënu fee gouverner joxoo cër Medina Gounass, kenn mënu fee gouverner joxoo cër waa Canaba, kenn mënu fee gouverner te joxoo cër ki nga xam ni mooy waa kër Maam Ahmadou Ndack Seck, kenn mënu fee gouverner te waxoo réew sénégalais yi. Dañ ko bàyyi xel. Sénégal diine dafay am doole, ndax ñëpp kenn ku ci nekk am nga koo yaakaar. Yow coow li coow li am nga koo yaakaar, man coow li coow li am naa ko ma yaakaar. Jeex na. Moo tax boo bëggee dara faaw nga wàcc ci këri diine yi wax ak ñoom. Président Diomaye nag loolu mu def, ñu man grand serigne de Thiès day dama ko ci sant, te bu ma ko doon digal ci yeneen këri diine yi ko desee na fa dem. Gis naa benn waay boo xam du nitu dara, dama fàtte tur wi, Omar Dia, Momar Diagne lañ koy wax xawma, moo dëkk Louga. Lu mu fi doon fii ba di wax, bu Diomaye demee ci këri diine yi, lu lan la ciy wax? Lu mu naan waru woon a dem ci këru diine yi nangam ak nangam. Man ko yow seetin nga xanaa yi bëgg bëggaloo Diomaye jàmm ci réew mi. Waaw, ndax kër mag ñi, mag bu dul dara sax, ñii fi toog nii ay waajuram lañu, ñoo waajuram wa mu bàyyi ca Njagañaaw, ñoo boo xoolee ñoo tolloo ay âge. Mu dem sukk ci seeni tànk, tàllal leen ay loxoom, ñu ñaanal ko, yëkkati ay teraanga jox ko. Loolu doy na sëkk. Waaw, léegi daal li loolu moom ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm, di ko ci ñaanal sunu borom, yal nañ ko ci Yàlla defal jàmm. Ndax xam nga lu tax réew mi ñuy ñaanal ku fi toog? Mooy réew mi ñun moo ñu tënk, mënuñoo génn réew mi. Mais bu réew mi doon tàkk tey, abu amoo passeport diplomate bu la mën a génne réew mi. Ah, amul. Fii ngay toog boo dëkk boo xam ne ni nag bu réew may tàkk nga doon doom, da ngay fexe ba réew ma du tàkk. Sunu maam Alaaji Abdoulaye Sy Dabakh moo daan wax naan ku dugg ci gaal gi am sa ëmb, bul ñaan ëmb mu mucc, ñaanal gaal gi mucc. Te kii capitaine bi nag yor gaal gi mooy président Diomaye. Kon li ñu war kay mooy ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutur, ndax bu muccee ñun sénégalais yëpp ñu mucc, su amee ndam sénégalais yëpp am ndam, bu essayé sénégalais yëpp essayé. Waaw, nit ñi bu kenn ni na grand serigne dem na ca Diomaye, déw ma ca Diomaye, maa nga ca Macky ba tey. Président Macky Sall laa àndal ba ku ma joxoñ.
Kon Macky nga ànd ba tey.
Ba tey abu am na ñoo xam ciment lañ, benn yoon la ñuy tooy.
Kon daal yow daal kon tooy nga ba.
Jeex na, jeex na. Mais nag bul ni ci suuf lu mu la defal. Tabaxaluma kër, mayuma oto, yóbbuwuma Makka, waaye Yàlla mooy jëf lu ko neex ci nit, mooy bëggloo nit nit. Yàllaa ma ko bëggloo, ànd naa ci.
Te yow saa yaa fi waxoon boo sañoon Macky Sall roi lay nekk.
Waaye tey jii laa ko gën a wax. Xam nga lu ma wax barki dem? Sénégalais du ñu juum.
Dañoo juum.
Dunoo réccu, waaye bu ñu yëgoon bàyyi fi Macky.
Instant bi nii nii.
Instant bi man loolu bi ma jullee tisbaar léegi nii, loolu laa ñaax wax sama xel.
Dañu juum, dañu rëcc, bu ñu yëgoon bàyyi fi Macky.
Mais même pas un mois bi nga xamante ni Diomaye falu na, nga ni Sénégalais yi.
Mais dama ni kenn ku nekk ak sa choix. Xanaa léegi réew mi amut, kenn amatul léegi indépendance amatul kon.
Am na fi kay.
Jeex na. Dañu juum, bu ñu yëgoon bàyyi fi Macky. Slogan boobu laa génne.
Dañoo juum, bu ñu yëgoon bàyyi fi Macky.
Jeex na.
Kese.
Képp.
Mais bu la président dégg nag?
Président ban?
Diomaye.
Ah waaw, mais li ma wax dafa ay.
Mën nañ la woo à tout
Waaw, mais kenn koo gis abu am na fu mu far. Man nag li benn mbir laa lay wax: su ma faree ak yow, dama tëdd taneloo te xam ne far naa ak yow, du ma la wër mukk. Président Macky Sall am na ñu ma daan àndal suba ngoon, guddeeg bëccëg, fal leen, jox leen ay privilèges, déggatoo ñu wax Macky. Daw nañu bu yàgg. Lu xew? Àndal ak moom te Yàlla tax. Àndal ak moom te Yàlla tax. Boo bëggee noppalu, kii dimbali la ginnaaw Yàlla, jox la poste bu ne nga gën koo war woon a gën. Booy dem ñu dar la, topp la, say nga yilif say mbokk, yilif ay jàmbur, yilif ñu la gën, yilif koo xam ne moo la ëpp foofu, looy jaay moo la ko ëppale. Waaw, nga dem nag ba ki de ki la def loolu ginnaaw Yàlla, nga dem ba bëgg koo woon ginnaaw, wor baaxul. Moo tax bunt yi naan ñoom Diomaye ak Sonko dañ koy tëj. Dëgg la, ñuy jóge ci APR bëgg a dem, buñ leen ubbil.
Nga ni ñi fas yéene jógee APR jëm.
Ñi bëgg a jógee ci APR bëgg a dem fekki leen, bëgg a dem Pastef, nañ leen tëjal seeni bunt.
Ba ci yow mi.
Nit du wor. Moom man damaa bëgg a dem. Abu inna Allaha la qaydal qaa'inin. Yàlla nee na du ma jubal mukk pexey workat. Képp ku wor, Yàlla nee na dinaa la wat nel bu set wecc, jël paanu xal teg ci, def ci, boole ci xeme, yan la ko workat.
Mais sëñ grand serigne, ñu gis ni président Diomaye ñëw na Thiès ci mbirum Mbourkat bi. Mbourkat nag nekk pàkk boo xamante ni yaatu na, ñëpp xaj nañ ci, waaye gis nañu ay révélation yi ci def, ñii am ay 30 hectares, ñii am 50, ñii am 200. Loolee est-ce que jaar na yoon?
Waaw, xam nga loolu abu, lu tax wax ji du ma ci sori. Man du ma dégg tell rek ni damb na.
Président ma ko.
Waaw, non, dama ni du ma dégg tell ni damb na. Gis nga, dama ni maanaam ci charia, ku tuumaal gor, ñaata yar lañ lay dóor?
Sama ñu ne jël.
Déedéet, du 100 de, 80 yar.
80.
Ku njaaloo la ñuy dóor sama yi na jalda 100 yar. Waaye ku xas gor, ku tuumaal gor, ku naan sàngara, doon lay dóor 80 yar ñii. Ku njaaloo nag ñu dóor la 100 yar su dee musoo am jabar. Bu dee musoo am jëkkër. Boo xasee ba am jëkkër sañewu nga, wala nga musa am jabar sañewu nga, boo njaaloo doon lay rey ci lislaam. Mooy gas kàmb ba mu xóot, tëmbal la ci biir, di la xaañi xeer, di la jamat ba nga sedd guy, ñu xool ko doye di mu ñëw jullee la. Waaye Mbuurkat moomeelu waa Kees la. Waxoon naa ci am gouverneur bu ma woo ni ma Mbuurkat moomeelu état la, lu ci neex état la ciy def.
Loolu la gouverneur bi fi woon.
Jeex na. Ndax xam nga lu tax? Mooy wolof daf ni kat kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom.
Mais kooku nekkatu fi la ko waxoon.
Waaw, déedéet, mais waxuma ko ngir ton boo xam ni bu garaaw la, déedéet. Ni ma ko waxee man xam naa ko, ndax booba ni ma waxee ni Mbuurkat du ñu war a séddale, def ko ay sëngal, kenn ku ci nekk séddu ci. Donte nag loolu ba tey man grand sëriñ maa ngi ci, kenn ku ci nekk ñu jël ko teg ko ci yoon. Mbir bu ngeen boo njortee ni teguwul ci yoon, da nga war a ñëw teg ko ci yoon. Benn journaliste laaj na ma ko barki démb ni ma président Diomaye ñëw gi mu ñëwoon Thiès, lan nga ci xam? Ma ni ko baax na, ndax xam nga lu tax? Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Waajur bu nekk sàmm nga, Yàlla dana la laaj njaboot gi ma la joxoon ël démb, nan nga ko doon sàmmee. Fi mu ne nii Diomaye dafa bokk ci li nga xam ne Yàlla daf ko gàll ci loosam, muy Mbuurkat. Ñu xool li nga xam ni tegu na ci yoon, ñu xam ne lii tegu na ci yoon. Li teguwul ci yoon, ñu xam ne lii teguwul ci yoon. Mbaa xarmee xam nga ne armeer yoo fee fees na, ci Mbuurkat bi la jëm si. Incha Allah, armeer yoo fi fees na, te bu feesee buñ ko tëjee ci Mbuurkat la war a ama lañ ko war a ubbiwaat, mu doon armeer yoo xamante ni musulman yi dañ ci am seen wàllu bopp. Xam nga nit ñi dañuy fàtte lool.
Léegi kenn ku ci nekk yaa ngi naan Mbourkat sama terrain, Mbourkat sama terrain. Kan moo ci génne moomeelu Yàlla? Kan moo mën taxaw boobu ba léegi? Kan nga mu gis mu def déclaration ni kat ana jumaa ji ñu dencal Mbourkat, ana jàkka ji ñu bàyyil Mbourkat, ana daara yi sax? Ku bëgg daara dama lijjanti sa daara yi bopp. Waaye xoolal, ana armeer yi ñu dencal Mbourkat? Xanaa nit ñi duñu dëkk Mbourkat rek toog fàtte. Am na foo xam ne nii titre foncier Yàlla la de. Bàyyil xel de, dee mi ngeen di daw day ba deew mi ngeen, dee mi ngeen di daw da leen di day ñëw de, day dajeeg yéen. Qul inna al mawta alladina tafiruna minhum fa innahu mulaxikum summa turadduuna ila alimi al ayb wa shahada fa yunabbiikum bima kuntum taamaluun. Yàlla nee ne dee mi ngeen di daw day dajeeg kër yi yëpp, kër yi àdduna la rek, kërandi la. La sëñ Abdul Ahad Mbàkke waxoon Djily Mbaye ni ko bu doon àdduna kër la, ma ne am nga fi kër, waaye kërandi la. Noo fi mën a am nu mu mënti toll, bis day jot nga ba ko fi dem. Mburkat ñëpp a ngi ngawti ngawtee Mbourkat.
Mais est-ce que tamit yéen maanaam ab benn nit am ci lu ëpp ay 10 hectare, 20 hectare, bàyyi ay bàyyi ci réew mi?
Waa abu loolu bu amee jaaduwul it. Bu amee nag laa la wax, ndax man gisuma ko, te ku nekk ci état bi woowu ma ne am na fi. Rumeur rek ngay dégg. Xam nga Sénégalais, Sénégal looloo ko yàq. Da ngay dégg benn abu ñu ni ah grand serigne am na 50 mburkat, abu génn ni grand serigne am na 100 mburkat, noo koy génn ni grand serigne am na 200 mburkat, kenn ku ci kii ni grand serigne am na 600 mburkat. Kenn ku ci nekk di wax sa xalaatu bopp, waaye yow gisoo kayit yi, leeru la. Lu dul état mooy adduna. Jomaay bu bëggoon a xam, bu bëggoon a régler mburkat yi, balaa 30 minutes mu lijjanti lépp.
Mais nan nga yaakaar ni moo gën a gaaw?
Fanaan lu xew ci pénc mi xam na ko.
Mais nan nga yaakaar ni
Li ma añee, bu ko bëggoon a xam balaa 10 heures mu xam ko. Fu ma dëkkee balaa 10 heures bu ko bëggoon a xam mu xam ko.
Mais nan nga yaakaar ni que war nañ koo mën a séddale Mbourkat ba góor yëpp am ci?
Waaw, nin ko mën a séddale mooy kenn ku ci nekk ñu xool li nga mën a am ñu jox la ko nag, ndax daraja yi yemul nag. Dañ ko bàyyi xel. Am na ñoo xamante ni boo leen joxee benn mburkaat mënuñu koo tabax, ci jaay ko la ñuy mujjee. Am na ñoo xam boo leen joxoon cinq mburkaat ñu tabax ko dëkk ci. Kenn ku ci nekk ak maanaam ñëpp bëgg a doon kilo te liibar mënta ñàkk. Nañ ko sóor ciru Yàlla yooyu muy def, nañ koy bàyyi xel. Nit ñi daal, man daal bëgg naa ñu gën a sóor suñu Borom subhanahu wa taala, bàyyi këru àdduna. Imaam Cheikh El Hadj Malick nee na: atajmauna ma la takkulun. Lu ngeen dul tabax, li yéen a ngi tabax ci kër yu ngeen dul dëkkee. Waa tabax kër yoo dul dëkkee, loolu ci xiir nit ñi di ëppalante rek. Alaakum takasur xataa zurtumul maqaabir. Ngeen ëppalante alal, ñii di dox di bonne ci kaw suuf si di jaayu. Te lu shaayir ba waxoon: laa tatakabbar wala tatajabbar innaka abdun lasta bi shay'in. Lu xew doomu aadama ak mujjëm ak njëkk ak njëlbeenam, man yu la sobe bu la xëyee takk da ngay sangu ji. Boo faatoo ak 30 minutes buñ la lijjantiwul, sa yaram wépp kàddaaral. Boo fa amee 2 heures de temps, boo ñëwee ku lay ubbi jël ay bakkanam taf ko. Lu fi jar rëy, lu ñuy ëppalantey alal? Alal li nga ci lekk moomoo ko, liñ ci saraxe nga moom. Nañu sóor suñu diggante ak suñu Borom subhanahu wa taala.
Sa message bu mujj.
Sénégal gépp ñëpp ñi ngi xool waa Thiès la ñuy déglu. Mburkat, Mbourkat, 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 Mbourkat. Man abu kër gu ma dëkkee sax bëgguma ko ma ko may.
Kër goo dëkk?
Waaw, mukk. Gis nga maanaam sama kër gi bi fi ñëwee, li mu xotu xata yëpp, li mu bon bon, ñaaw ñaaw, ma jënd ko ak sama jomi bopp, sama ñaqu bopp ni nii, moo ma gënal foofu nga tabaxal ma château ni ma kaay dëkk. Bu ma dëkkee ci château bi ba àddunay tukki, dootuma la fàtte.
Te mën na la tënk.
Ja yàgg na. Ba àddunay tukki dootuma la fàtte. Fu ma ne yunni ci biir kër gi rek, sama xel mi dem ci abu moo ma defaloon loon lii de. Waaye sama kër gi kenn du taxaw ni grand serigne de Thiès maa ko tabaxal kër, wala grand serigne de Thiès ba muy liggéey maa ko yónnee ñaari saaku ciment. Amul. Sama jomi bopp di xëy, ku xëy ma xëy. Xam nga fi may xëy, précise lay xëy suba ngoon gu dégg ci bu weer dee ma jël sama salaire def li ma bëgg a def.
Man bokkuma ak sëriñ si, moo tax bi ñu naan toog muy dox yi faalewu ma, bokkuma ci. Ndax samedi léeg-léeg damay dem luuma Touba Toul.
Luuma
Dimanche ma dem Pire.
Loo fay jaay? Loo jaay?
Ngay jaay frotté, big boss, raay mu sedd, posenu kañ ak jinax.
Yow yooyu ngay jaay?
Waay jaw, boo ma fekkee àll ba yuuxu. Benn waaye mu ne ma ni ma grand sëriñ yow dëkk, ma ne ko ah, lii moo tax gisoo ma lu bari di.
Kon grand serigne Thiès moom daal moom ab baana baana la.
Damay dem ci luuma yi di jaay tege dege, di bu ma jaayee frotté ba frotté yi jeex, ma jënd samay tege dege, gerte buuse, ñëw defar ba mu baax, def sama tege dege ju baax, def samay siwo, placé ci bitig yi. Bu weer dee ma encaisse sama xaaj, dem sama yoon, kenn du ma fawee.
Kon daal yow daal kon toogoo muy dox.
Déet déet, ah man bokk ma gars yi toog muy dox de. Toog muy dox ba du ma ko def. Xam nga lu tax? Wabtaqi fi ma ataaka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya. Waaw, Yàlla nee na yëngu leen rek, yëngu leen, yëngu leen. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo, grand serigne.
Waa abu, sunu tàggatoo bu mujj daal mooy réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ki ñu gouverner di président Diomaye, Yàlla na ko Yàlla defal sutura. Président Macky Sall moomu wuutu, Yàlla na fekki fa mu jëm jàmm, bàyyil ñu fi jàmm ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mais yow tuddoo turu Ousmane Sonko booba léegi, lu xew?
Waaw, mais Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, xaw ma ko, xaw ma ko te xam naa ni xamuma.
Intéressé wala daal.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ku wax xamul xamul la na. Wax dëgg Yàlla nag, looy sori ci mbiram, su boobaa da ngay dugg ci cadre bi yonent bi naan mooy tondiku leen tooñ na ko tooñ. Yonent bi ne ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama. Waaw, du ma ko sikkal ndax waxuma moom lu ma metti, kon du ma ko wax moom it lu ko metti. Waaw, kaddu gu mujj gi daal mooy yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla def sutura. Président Diomaye mi nga xam ni moo gouverner réew mi, yal na ko Yàlla dolli jàmm, yal na ko Yàlla gën a dolli sutura ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ndax ni nag namm nañ nag lool sama waaja président Macky, baal ñu, danoo juum, namm nañ la.